Waaw, li ma jaaxal nag mooy dëgg-dëgg man woowuma woon pour yëfi boppam, daf maa woowoon pour ñu ànd liggéeyal président Macky Sall. Bi ma yegsee it, wax dëgg Yàlla, dem naa seeti Moustapha Cissé Lo, ndax ku dugg ci parti war nga koo seet, war nga koo lijjanti. Jóge naa fa it dem seeti Abdou Lahad Sadaga, ndax man damay yaatal, looloo ma war. Seeti naa Alla Sylla, seeti naa it Abdou Mbacke Ndaw, seeti naa mbooleem ku ma séqal APR, ndax damaa ñëw bokk si ci APR. Boole moo ma war, àndandoo ñëpp moo ma war, te union fait la force. Li ma fas yéene def mooy àndandoo ñëpp, parce que fii sama dëkku maam la. Bu ma fi nekk di politique, dugg ci APR di wut ku may xaajool ak ku may bàyyi, du ma ko def. Damay boole ñun ñëpp ñu ànd nekk benn, fas yéene liggéeyal président Macky Sall ba bu ëllëgatee mu am doole ju mu amee ndam. Loolu moo ma yëkkati. Loola nag bi ma ko defee dafa mel ni dafa naqari ki nga xam ne moo ma wootaloon ma dugg ci biir parti bi, muy docteur Cheikh Kanté, parce que nag renseigné nañ ko ne ko loola def naa ko, mer na ci. Ñu wëlbati ko te renseigné ko ne ko man damaa ñaan audience président, dem seeti ko te jaaruma ko ci moom, te donte sax defoon naa loolu, yaakaar naa warul am problème, waxuma laak ba ma ko deful. Dafa am nag lu ma ko xamaloon moom Cheikh, neewoon naa ko na nga folli say nopp tafal say bët. Kooku waxoon naa ko bu baax a baax te dégg na ko, mais loola xëy na doxul ca loola wala dundul ca loola wala dañ koy manipuler ba mu départ war a ñëw Touba, tudduma, taasuma, yëgaluma ko, ndax nee na dafa mer. Te man nag soxna Astou Boury Mbacké, man fi ne dunduma kuy mer. Man ci dëgg laay dox, ci dëgg laay wax, ci dëgg laay jaar.
Tàccu leen loolu waay.
Tey nag doonuma nit koo xam ne des may jël di ma rënk maa ñu di ma dëxëñ. Bu fekkee moom dafa am leneen lu mu bëgg a def wala mu bëgg koo xam ne da koy rënk denc ko, boo lëgatee mu jël ko dugal ko ci compte, man duma noonu. Man président Macky Sall moo ma ñor, moo ma tax a jóg, te moom laay liggéeyal. Waaw, APR moo ma ñor, leneen ñoruma. Loolu nag laa ne woon damay ñëw déclarer ko, wax ko ñëpp xam ko.
Léegi soxna si moom.
À partir d'aujourd'hui nag na dem ma dem.
Na dem.
Waaw, léegi.